Salaamaaleykum cher internet Sénégal seeti ñu safoo duñu seetaan ak fépp foo am na nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom def jàmm ci àdduna bi yëpp ci daraja yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ki ñu seet si day ndaanaan ci biir ndaanaan yi, macha Allah. Nee naa ko xale yi la bëgg ndax dafa yëngal jamono instant yi, réew mi moo ko téye, muy xam ngeen ki naan tey ma baax ko baax ki sagal ndeyam. Babacar, nuyu naa la.
Bàjjen, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Mais loolu dafa doy waar.
Lu neex.
Est-ce que dama ko may?
Dama ne tey dama xoolal dama koy dagg, doo ko dagg. Tey ma baax ku baax ku sagal ndeyam, xale yi ne ma kan may leen Vieux Niang.
Waaw, inspiration boobu foo ko jëlee rek nga jékki-jékki toog mu ñëw sa bopp bi wala? Parce que yëngal na TikTok bi, yëngal na réseaux sociaux yi.
Dëgg la, benn sunu benn géer, maa ngi moom ñoo bokk benn géer ku baax. Ñu ko doon xewal. Léegi nag moom moom fa jiitu ñëw di tëgg. Moom moo joué xew mi sax, borom xew mi boo ma ne ma damay sol dernière yére, dama bëgg nga dugal ma. Ma ne ko amul benn problème, maa ngi ñëw. Léegi ba ma ñëwee ma seen Vieux Niang, après ma taasu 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 dugal borom xew bi. Ma ne dama koy dagg, ñu ne ma doo ko dagg. Ma ne leen tey ma baax ku baax ku sagal ndayam.
Lu tax ñu ne arrêté am arrêté leen dama koy dagg bi?
Te defal kak kak kak.
Loolu yaa ko créé sa yëf la.
Waaw, maa fi ma taxaw laa ko créé.
Macha Allah, bëggoon nañu xam sa diggante ak Vieux Niang, parce que nee nga ki la teg loxo ba nga yegg si fii moo la jàngal bongo wala nu demee?
Non, dama ne ko ki ko teg loxo ba mu egg si fii mooy sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim.
Te sëñ Abdou Karim Alaaji Fàllooy baayam. Man koy la teg loxo ba nga egg si fii, Fàllu aw busum ci jeex réew mi. Càmmiñal Marima Kunta yaayam benn mu sëriñ Fàllu.
Sa diggante ak Vieux Niang.
Vieux Niang nag daa doon nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan. Amul ak benn affinité ak benn bongomaan. Moom du vocal ay bongomaan, man lay vocalanteel.
Nga ne du vocal la?
Du vocal ay bongomaan. Ndax nit ki boo xamee jikkoom.
Dëgg la.
Xam ni mu mel. Nga wóolu ko, te Vieux Niang daf maa wóolu, bëgg ma. Barki Alxuraan Karim, doon nit ku ñàkk ki ñaan, yor xol bu rafet. Doon taaliba sëñ Abdou Karim. Xol bu rafet la yor.
Macha Allah, Babacar, bëggoon nañoo xam sa relation ak yeneen bongo maan yi, ndax des fois nga daal di dem ci xew fekk fa 107 bongo maan, macha Allah, ku ci nekk naan lii maa ko waxoon, kee dafa sàcc sama wax. Ci clash boobu bokkoo ci wala?
Non, man yooyu nag man bokkuma ci, ma wax fa dëgg Yàlla. Ndax Ndax géer ñi duñu benn.
dañoo jël sama wax.
Téléphone yi duñu benn, numéro yi duñu benn. Man côté bii laay tëggi, ñoom bu ñu xëyee nag xaw ma fan la ñuy tëggi ji. Te bongo man bu ma dajal ci xew, boo ma séenee force da ngay dem.
Da ngay dem, lu tax ngay dem?
Waaw, man damaa mën loolu, Yàllaa ko dogal, damaa mën pire.
Des fois nga génn di bongo, nit ñi naan bongo du affaire góor, affaire jigéen ak ay taasu sa koñ ci xew yi ak fépp. Nan nga xalaat ci loolu?
Non, man loolu moom dégguma ci ku ma ci wax dara moom, comme genre tur baat yu ñaaw ñaaw yooyu. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, ku deew ak sa bàmmeel, sama koñ bii muy feneen fépp fu ma munti tëgg, nit ñi dañ may doole di ma yëkkati ci kaw.
Même soo demee ci xew ak yooyu doo am problème?
Même bu ma Non, su ma demee ci xew damay xanaa gisoo ma jasneer laay sol, takk sama ndigg di yëg ci kaw siis, ci kaw taabal yi. Li may def dafa neex nit ñi, dañ koo bëgg. Waaw.
Gis nañ fi Samba Diarra Mbaye ak Ousmane Bongo, ñoom ñaar seen problème, ku ci nekk naan man maa génne waa koñ bi, maa génne waa koñ bi, parce que bongo maa ñi dañoo bari lool comme li ma wax sànq. Loo xalaat ci ñoom ñaar seen problème boobu?
Waa koñ boobu, Samba Diarra nee na moo ko jénnee, Ousmane nee na moo ko jénnee, ñoom ñaar ñëpp kenn jénnewu ci loolu.
Kan moo ko génne?
Loolu waa Lébu gi ñoo ko jénnee, waa Tëngéej, nawetaan la loolu.
Mais bi ñu invité Ousmane, Ousmane nee na moom loolu yëfam la.
Waa Ousmane moom moo njëkk taxaw ci xew. Te loolu Vieux Niang sax la ko wax.
Vieux Niang la ko wax.
Loolu Vieux Niang la ko wax. Loolu Vieux Niang la ko wax. Waa koñ bi kaay leen xool. Ñu ne kii mooy kan, kii mooy Vieux Niang, kii li mu xam toj sa mbaari mu naan tës tës. Waa koñ bi kaay leen xool, kaay leen aawo egsi na. Loolu Ousmane moo ko taasu.
Ousmane moo ko moom kon. Ousmane moo ko moom.
Ousmane moo taasu loolu ci xew.
Kon Samba Diarra Mbaye moomu ko.
Waaye ñoom li ñuy way nii, loolu waa Lébu gi ñoo ko moom. Loolu nawetaan la, waa Lébu gi. Ñoom ñooy wax loolu bu ñuy fubbali ji nawetaan.
Babacar, est-ce que bokk nga ci bongo maan yi nga xamante ne nii ñoom dañuy xëy rek? Parce que am na bongo maan yoo xam ne suñu xëyee dañuy wër xew yi. Yow dañ lay woo téléphone wala sa ménagère la ñuy woo waxaale ak yow, wala yow da ngay xëy rek di wër xew yi di taasu ba guddi nga dem tëddi?
Wër xew di taasu tëddi, déedéet. Man fu ma teg sama tànk bi dañ maa woo. Man fi ma dëkk ni sax fajaa fi juddoo fi ba toll ni ma toll. Sunu kër sax, kër gi mu dendal, bu amoon xew kenn waxuma ko, du ma fa teg sama tànk.
Da ngay xaar ñu woo la ngay doon dem.
Sànq woowuñu ma, du ma dem.
Da nga am ménagère wala sa bopp yow sa ngay liggéey?
Am naa ménagère, waaye penn saa dañ koy woo di ma woo téléphone. Xam nga nit ñi sama numéro lañ gën a xam. Moo tax nit ñi di ma woo lu bari.
Nga def fi tey ma bàkk bu baax bi, nee naa boobu jàll na, macha Allah. Babacar, lan lay préparé instant yi?
Waaw, maa ngi waaj nag lu rëy sax, maa ngi waaj lu rëy, lu rëy, événement bu rëy ci biir mars bi.
Ci biir marché bi, clip la wala?
Damay sargal ñu baax rek. Dama bëgg sargal Alsaan Mbay, sargal Waly Seck. Barki démba damaa tëgg ji ba ay xaaju guddi, ay 1 heure du matin, mu woo ma téléphone.
Kan la?
Alsaan Mbay nekk ci xew. Ne ma: "Babacar, foo nekk ni?" Man ko: "Papa, man dama tëggi woon, maa ngi nii di soog a ñëw." Mu ne ma: "Ñëwal sama xew bi de." Samedi la woon ak dimanche te woowoon naa la ci. Ma ne ko: "Maa ngi nii di ñëw." Ma sol yére dem fa, mu yëkkati million teg ko sama loxo bi, teg ci 10 mètres jasineer.
Alsaan Mbaye moom.
Waaw, moom laa bëgg sargal, sargal Mbaye Gueye Faye, Waly Seck, Soda Bousso, Pa Moussa Sonko.
Ak Moussa Sonko.
Ñii laa bëgg sargal.
D'accord. Babacar, looy xaar ci génn single?
Léegi déggoo li ma wax, nee naa la singalu ma, kilibu ma, saa yi ma xëyee damay toj dëkk bi.
Lu tax singaloo, clipo?
Li ngay way moom la ñëpp di way.
Mais parce que bongo man boo fi gis tey mu def buzz, macha Allah, après dafay gaaw profito préparé benn clip.
Man nag singalu ma, kilibu ma, wax fa dëgg Yàlla, saa yi ma xëyee damay toj dëkk bi.
Nee nañ Babacar dafa xew lool, comme ñëwul sa xew, sa xew baaxul, waaye sa xew neexul. Babacar, est-ce que yaa ngi xalaat ne un jour viendra man Babacar damay xewi wala?
Ah, yaakaaruma xew yi dem, wax fa dëgg Yàlla, sëñ Abdou Karim ma teg loxo.
Yaakaaroo xewi? Xam nga ne Yàlla kese moo dul xewi.
Waaw, yaakaaruma xew yi de. Man ba ma juddoo ba tey nii laa mel, dama am mës a neex, mës a neex nit ñi. Man ba ma juddoo ba tey nii laa mel.
Li ngay wax day ñëw sa boppi wala dangay dem ñu wax ñu ni la ko day ñëw par?
Man nag Mor Thiam rek.
Mor Thiam.
Mor rek.
Moo lay wax li ngay wax.
Waaw, su may dem xew nii, su ma ko woowee téléphone, boo demee: "Babacar, defal li, defal li, defal li." Bu may dem télé, bu ñu may invité, dama koy woo téléphone.
Mooy sa ménagère.
Mor, Mor mi taasu sama papa la.
Mor Thiam mel na.
Waaw, Mor Thiam.
Mor Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Su may invité télé, dama koy woo: "Papa, maa ngi dem fii. Télé bii lañ may invité." Mu ne ma: "Boo demee, defal lii, defal lii, defal lii." Lii la may wax.
À part xew yi, mariage yi, dinañ la woo ci ay anniversaire wala ci ay laabaan ak yooyu?
Waa, damay dem tëggi ay anniversaire, ay laabaan, ay Entraînement, waa, damay tëgg ay entraînement des jeunes filles yu bari sax.
Da ngay tëgg laabaan? D'accord. Soo demoon laabaan tey, ban genre? Parce que laabaan en général gars yi dañuy way, jigéen ñi di taasu. Yow tey soo demoon laabaan, ñu ne takk nañ benn bijou wala benn tuuti, jëkkëram jël ko, ñu war ko laabaan tey, lan nga fay wax?
Non, dañuy dem wax ko lu baax li mu nekkee. Léegi du tee dañuy dem fekk fa ay maire yoo xam ne ñoom dañuy way laabaan. Maire yooyu bu ñuy way, maire yi dañuy way ay wayu xóot. Xam nga ñun xamuñu yooyu. Maire bu ñuy way genre way yooyu, ñun dañ leen di accompagner, di leen tëggal. Léegi bu maire paree, ñun ñu ambiance.
Du am siisante foofu si biir?
Non, non. Man moom gisuma loolu, ay affaire siisante yooyu, ay bongo man, non.
Yow dundoo loolu? Pourtant am na ay bongomaan yu koy dund, mais yow bokkoo ci.
Non, man bokkuma ci yooyu, ma wax fa dëgg Yàlla.
D'accord. Babacar, am nga jabar wala amoo soxna?
Non, non, amaguma soxna moom.
Looy xaar?
Léegi nii rek ci kanam tuuti.
Mais bongomaan bu tënn yow dafa war a am soxna.
Xam naa léegi rek, incha Allahu rabbi.
D'accord. Tey soo doon conseillé bongomaan yi nga xamante ne nii dañuy clashante, di gaaruwaalante seen biir, loo leen digal?
Ah, maa ngi leen wax rek, ku ci nekk, nit ñi daal yemuñu. Téléphone yi duñu benn, géer ñi duñu benn, ñii dañuy xëy tëgg ji fii, ñii xëy tëgg ji fii. Siisante bi ak soxorante bi moom, loolu mën naa bañ a ñàkk. Ndax ku am sa kër nga yóbbu. Wax fa dëgg Yàlla.
Waaw, géwél yi lu ci bari ci ñoom dañuy siisante. Day gis benn géwél ci xew muy bongo di kaf di ree, gis benn Babacar commencé di changer kanam.
Non, man moom bu ma ñëwee ci xew, su ma xamee ne danga maa fasal kanam, doo am jàmm.
Ci naka noo koy nooy defee ba du am jàmm?
Doo am jàmm, damay naan bëre dam du ma taxaw ci suuf de, ci kaw siis laay taxaw.
Daal di jël micro bi.
Barki Serigne Fallou Mbacke.
Daal di wax lan?
Du ma la may jàmm, du ma la may salaam.
Dangay gaaruwaale da koy gaaruwaale wala?
Non, du ma la gaaruwaale, dinaa taas samay taasu, nit ñi di ambiance. Sa xol bi da dagg, doo ci mën dara, wax fa dëgg Yàlla.
Mais ñàkk ñàkk jàmm jooju gaaruwaale la.
Non, du ma gaaruwaale, damay wax lu ma saf, damay taasu. Te taasu Te kaay wax la, taasu ci réew mii, boo nee Mor Seck, Babacar nga ci teg, amul leneen.
Daal di firi.
Li Mor di wax, man moom laay wax. Ñeneen ñi bu ñu ko gisee sama statut, jël ko yóbbuwaat ko ci xew yi.
Ah, kon yow bongo maan yi dañuy sàcc ci say wax di dem di yóbbu.
Man bu ma jëlee ci Mor, ñoom dañ koy jël ci man, moom la ñuy fooyee ci programme ci xew yi.
Kon yéen daal da ngeen koy paasante comme balu football.
Waaw.
Ah, Babacar nee na à part bongo maan yi ci réew mi yëpp, soo nee Mor Seck moom ngay wax, mais ñoom Papichou ñu ngi fi ak ñoom. King ambianceur.
Papisu moom Non, Papisu sama xarit la. Chaque jour dañuy déggal, ñooy nekk chaque jour.
Papichou waa sama ko
Chaque jour ñooy ne. Ousmane Bongo waxi noppi. Ñooy nekk chaque jour.
Garmi?
Sama nit la.
D'accord, kon yow amoo benn problème
Amuma ak benn problème ak benn bongo maan, wax fa dëgg Yàlla. Barki Muhammad.
Waaye léegi lan moo tax nga daal ne à part Mor yow nga ciy teg te tuddoo ñeneen ñi?
Damaa xam ne Mor li muy wax tey ji, bu Mor retraité woon, Babacar lañ fiy teg.
Mor lu wax du ci dellu.
Mor lu mu wax du ci delluwaat, Babacar lu mu wax du ci delluwaat. Te boo demee ci xew yi, ana ñu ko bëgg asaaloo asa bombe day baatare day baatare. Nit ki nag buy xew mun ngaa jàkkaarloog moom, wax ko ci yaayam, wax ko ci papaam, ay fameem. Xam nga loolu day sawar. Géer boo ko tiimee di ko wax loo xam ne yaramam dawul, bàyyi ko nga dem xool ji keneen.
D'accord. Kon tey su ma la indiloon benn bàjjen muy am jëkkër tey, loo ko war a may? Bàjjen jël la ne la: "Ah Babacar, yow kat tey yaa may jouer sama programme." Bàjjen jugee salon dugg si tey, loo koy baax?
Dama lay baax, wax la lu baax, sa xol bi di sedd guy, ma defal la Bàjjen, ma defal la jasneer bu bees tàq, taq sama ndigg, samay bongomaan set wicc, sol lu baax, ma jàppale la bégal ba sa xol bi sedd guy.
May ñu loo koy baax. Lee bàkk bàjjen léegi nga mun ñu koo may.
Lu baax rek laa lay wax.
May ñu ko.
Bàjjen, lu baax rek.
Lu tax doo ñu ko may?
Lu baax rek.
Gis nañ ci Mariage bu Fatel bi nga bàkk ko, macha Allah, lu neex lool.
Bàjjen.
Mariage yu Ami Collé tamit nga daal di jël siège ba takk sa ndigg bi, feeling la wala moo la neex?
Non, loolu man maa ko moom.
Mais damay gis yeneen bongo maan takk ay ndigg.
Waa, xam nga feemu Babacar moom, ku koy roy moom, samay geste kenn mënu ko ci réew mi.
Say manière bopp la.
Loolu man rek ko man ci réew mi, keneen mënu ko. Fatel moom daa doon ku baax, Ami Collé tamit nag doon ku baax, ñàkki ñaan.
Waaw, toj nga fa.
Ñu baax lañ, wax fa dëgg Yàlla.
D'accord Babacar, macha Allah, wax ji rafet na lool. Ñu bëggoon a xam sa waa koñ nan ngay comporté ak ñoom, parce que avant ngay siiw tamit ñu ci bari dañuy nekk ci koñ bi di kaf, di fo, di reetaan, waaye dangay gis benn bàjjen national commencé siiw rek di yëkkati ay mbagg, di romb dëkkandoo yi, di leen wan ne affaire bi man la. Yëg nga succès wala yëgoo succès, Babacar?
Non, man ay affaire succès yi moom, man gaw ma loolu. Ay succès yi, ay artiste nga ak da ngaa siiw ak yooyu, nit ñi dañ lay suivre, man gaw ma loolu. Man yi nit ñi di gëm nii, gaw ma ko. Man damay toog ak ay nit sax ñu may naan: "Waaye lu tax booy dem doo yóbbu ay videur?" May la: "Lan mooy videur? Videur mooy lan?" Man su may dem du ma ànd ak kenn. Fii ma dëkk nii, saa yi ma demee programme, bu ma ñëwee, barki Seydina Muhammad, sama waa ko ñëpp laay dajale. Ñooy nekk ba chaque jour, chaque jour ñooy nekk, chaque jour ñooy nekk.
Sa message yi gis nañ la ci TikTok bi tamit, macha Allah, xale yi di la suivre, loo wax ñu koy reprendre at. Est-ce que yaa ngi tontu say message yu TikTok ak say appel?
Non, man nag dama leen defal vidéo rek, xam nga mënumaa tontu parce que jot amul.
Mais dangaa war di tontu.
Mais comme xaar, comme bu ma gisee ni dama leen defal vidéo, boo leen defalee vidéo seen xol day sedd guy.
Babacar, tey dañu la seet si ak sans bongo. Parce que ñu bari suñu amul bongo duñ mën a taasu, suñu amul bongo duñ mën a wax, duñ mën a way, autant pour moi. Tey seet si nañ la te gisuñu fi benn bongo, Babacar. Léegi dañu bëggoon nga defal ñu loo xamante ne nii sans bongo ak avec bongo yi, Babacar dafay dem.
Loolu moom dafa am, ma wax fa dëgg Yàlla.
Léegi suñu doon taasu tey, loo ñuy may?
Sigil ne ma jàkk, ma wax la ñaari baat. Sa noon yi du ñu bekk, bu leen yaboo digal bàjjen sakkal sarax wëndal ci sa bopp. Sa yaay liggéey lii, affaire bi nday si la. Bàjjen bu la kenn piis mu yéen nañ la xool ca kaw. Bàjjen sa juddu ji rafet na ba noppi, dara du ko dindi. Ku bëgg bayre, fexeel sa bayre.
Fexeel sa
Bàjjen, ku bëgg bayre, fexeel sa bayre.
Fexeel sa bayre.
Bàjjen mi dara du la dindi mu yéen, am nga jom ci diggi réew mi, dara du la ding. Xoolal teel a xëy du gudde wàcc na moo daray góor. Xoolal dama koy dagg billaay tey ma bakko ku baax. Bàjjen ku sagal ndayam muy yéen vienña ren gi dal gi dag doo ko dagg. Ki la teg loxo ba nga egg si fii doo ko dagg. Bàjjen ci suuf ren gi dal bakar doo xoolal dindi leen dama koy dagg bi. Arrêté leen loolu te defal kakak kak kakak.
Léegi lan moo tax nga modifié dindi leen dama koy dagg bi? Parce que foo mu son a dem rek ci xew da ngay dégg bongo maa naan dama koy dagg doo ko dagg. Yow da nga ñëw génn fu garaaw, mooy dindi leen dama koy dagg bi, arrêté leen loolu.
Waaw, loolu nag mënuñu ko moo fa dëgg Yàlla, mun nañ commencement bi, waaye pour mu fin egg mënuñu ko, foofu la ñu mën a yem.
Foofu lañ mën a yem, d'accord. Léegi Babacar, gis nañ sëy yi ak tas yi bari na lool ci jamono ji ñu toll.
Sëy yi tas.
Babacar, da ngay gis tey nee nañ tendance la, comme li Adamo wax, nee na heure ménage yi da kaa sàppi, dafa bari lool ci Sénégal. Yow looy digal xale jigéen parce que da ngay gis ko tey def heure ménage, suba nga daal di gis heure ménage bi daal di dañ, noonu laa ko mën a waxee.
Loo leen di conseillé tey soo leen doon digal?
Ah, maa ngi leen di conseillé daal, xale yu jigéen ñi, sëy daal lu baax la. Ku sëy ak jëkkëram moom ba tas, loolu moom moo ko xam. Xam nga ñun xamuñ ci dara, wax fa dëgg Yàlla.
Waaye dañ ñi leen di konteel de.
Ah, xamuñ ci dara loolu.
Lu tax nga maanu foofu, Babacar? Waxal rek.
Billaay.
Mais am nga droit conseiller leen ñoom ñi nga xamante ni.
Waaw, maa ngi leen di conseillé daal, wax fa dëgg Yàlla. Taaru jigéen daal sëy. Maa ngi naan képp koo xam ne moom yaa ngi sa sëy, mu jàpp bu dëgër a dëgër bu baax. Ñi nga xam ne amuñu jëkkër, Yàlla may leen jëkkër yu baax yu leen mën a yor ci barki Alxuraanu Karim.
Ok Babacar, suñu waxtu dañoo dàpp, macha Allah, kontaan nañ lool lool. Ñu daal di lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak looy wax sa fans yi ak ñi lay xaar, ñi nga xamante ne ñi ngi xaar Babacar ci ay yeneen facette.
Waa bàjjen, maa ngi nuyu sama fans yëpp ñi may suivre ci TikTok bi ak Instagram bi. Ah, képp koo xam ne maa ngi lay tëggal programme, maa ngi lay sant di la gërëm. Di naan Yàlla na Yàlla def jàmm ci barki Alxuraanu Karim, Yàlla musal ñu ci cat ak musiba ak balaa ci barki Muhammad. Yàlla yokk wërsëg yi daal, ubbi buntu wërsëg yi. Yàlla naa saf ñëpp, Yàlla naa ne ci xelu nit ñëpp, lépp lu ma wax Yàlla na neex nit ñi.
Babacar, macha Allah, kontaan nañ trop nga yombal ñu tamit seet si bi lépp rek jaar ci Amiko. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom yaay ju baax ci, macha Allah, ñàkk ñaan trop. Di nuyu équipe technique bi ma àndal. Nee naa la kenn du waa Sénégal 7. Ma bëggoon ci waa Sénégal 7, ndax jamono ji ñu toll moom réew mi ñoo ko téye.
Waa looloo am. Wax fa dëgg Yàlla, YouTube boo bëmax yéen ay génn, TikTok boo bëmax Sénégal 7 ay génn, Sénégal 7 ca kaw ca kanam.
Taasul ma ci Sénégal 7.
Sénégal 7 nga bëgg ma wax ci lu baax.
Waa Sénégal 7 laa bëgg nga taasul ma ci. Babacar daal nee ma dal ci Sénégal 7 rek.
Ah, Sénégal 7 ak a mën lu baax, di def lu baax. Képp kuy artiste nëbbu woon mu yéen bëgg a feeñ, wowal bàjjen ci numéro di nga jënd bu baax. Sénégal 7, Sénégal 7 ak a mën lu baax.
Sénégal 7, Sénégal 7 ak mun lu baax, macha Allah. Ñi lay demee saa su nekk, kontaan nañ trop trop. May daal di nuyu Junior bu baax a baax, di nuyu monsieur Mbuub ak tonton Maxu. Waaye tey nag Mouhamed Diagne moo ma génne fii, Diagne naar baax lool. Nee naa ko loo ñëwul baaxul, ma nga fay caaroy Tili Diallo bitigu Bamba dalay ñëwal kaar, macha Allah, te xoolal du la fayee ko, dana la yóbbul faa ma yóbbu fa tuuti mu ñëwal ko. Merci beaucoup, à la prochaine fois.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.